Pape Sidi sedd tubaarkàlla, bég nañ lool. Sëriñ nag, nit ñoo yàq baat bi, mais tuddul sëriñ, siraaj la, mooy firi làmp. Waaw, làmp lay firi. Baat mu ngi jóge ci siraaj di firi làmp. Ab sëriñ leeral rek ko war.
Ci
Li muy leeral sunna Yonent bi, bu ko teggee rek nekkul sëriñ. Waaw, baat bi foofu la jóge. Waaw, mooy siraaj bi firi làmp.
Kon sëriñ suraaj.
Addatkat yi koy bind di ko def siin gu tooy, dañ koy yàq, du 1300 la, siin goo la war a doon. Siraaj ji firi làmp ci la jóge. Ab sëriñ ab làmp la pour leeral. Mooy sunna si yonent bi sallam jim fi bàyyi ginnaaw yonent bi, saxaaba yi nekk mu jóge fi, taabi xene yi ne fi, borom ngir yi ñëw, nit ñu baax ñu toppaa seen ginnaaw, ñooñu ay leeralkat lañu war a doon. Sëriñ Tuubaa nag dafa leeral nu ab sëriñ war a mel ci xuqa.
Ci
Loolu la bëgg a waxtaane. Moom nag loolu nit loo nekkul mën a ko leeral. Waaw, loo nekkul fii ab jàngalekat nga xam ne jàngalekat la, loolu la gëstu, mënu laa wax ci mbay mi dara bu ko gëstuwul. Baykat mënu laa wax cours yi ñu war a joxe biir université, parce que loolu du mbiram. Loolu professeur baa koy xam parce que ca la nekk. Waaye ab sëriñ dëgg nag nan la war a mel? War na am xam-xam. Sëriñ kenn du ko donnante. Sëriñ war naa am xam-xam. Xam-xam bi nag mooy xam-xam la lislaam daa jox xam-xam cër. Xam-xam dafa am solo. Nit mën naa am xam-xam ba pare bu ko neexee bañ a amub sëriñ, waaye am na beneen condition bu ci am nag. Ndax mooy xam-xamam bi mu jàng ci lay jaaree pour mën a àgg ci Yàlla. Parce que jàngal nañ ko ci lu dox mën a àgg ci Yàlla. Ñetti sëriñ am: sayxu taalim, sayxu tarbiya ak sayxu tarxiya. Sayxu taalim mooy ki xam ne da lay jàngal alxuraan, nga noppi mu jàngal la xam-xam, nii leen war a jullee, nii leen war a jàppoo, booy julli mu yàqu, nii nga ko war a defaree. Loolu nit mën na koo man te du ami teggin. Léegi faw da ngay soxlawoo seexu tarbiya, kooku moom mooy ki la yar. Teggin yooyu nag mooy tax boo demee ba fa buntu bi Yàlla, te la nga fekk fa ay nit Yàlla yu la ëpp doole, nga xam ne dañu am sañ-sañ ci seen boroom ba buntu bi jàll fi du yomb, say teggin rek la mën a jàlle.
Baax na ngay catégoriser comme boo nee cheikhu taalim, nga wax ñan ñoo ko soxla ak ñan ñoo ko soxlawul. Est-ce que ñëpp war nañoo jàng? Maanaam comme ni yonent bi ne farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen bu ne mu sàkku xam-xam.
Maanaam ñett yëpp moom kuy ab jullit war nga ko soxla. Ñett yëpp may wax nii, kuy jullit war ngaa jàng, war ngaa yaru, war ngaa jéem a fex àgg ca sa borom. Loolu jullit bu ne soxla na ko. Kon ñett sëriñ yi ñëpp ko yittewoo. Jullit bu nekk daf koy soxla. Léegi sayxu tarbiya bi nag dalay yar. Yar gi mooy ci misaal mooy nit Yàlla yi seeni yar daa wuute nag ñoom. Kon da ngay gis ne kon nit Yàlla rek moo war a woote ak sëriñ. Te sëriñ sax du caagi ne dañ koy forcer, day jékki-jékki ñëw fi yow. Maanaam da ngaa nekk ci ndigal sa borom yi, dem ba mënatoo génn ndigal Yàlla yi. Nit ñi gis la xemmem la ngir bëgg nga defar leen. Ndax sëriñ ak taalibe comme seetu la, sëñ bi mooy seetu bi. Ab seetu nag li muy mën a gis-gis bu tilimee doo gis sa bopp.
Loolu leer na.
Yaa ngi dégg? Seetu li muy mën a gis-gis bu tilimee tax poussière, yow mi ci seetu doo gis sa bopp. Kon sëriñ bi daa war a seet wicc ba boo ko gisee dalay motiver ba da ngay gis maanaam say ayib ci sëñ bi nga koy gis. Da ngay xam ne ndeke li ma gis sëñ bi nekkul ci man. Say ayib tàmbalee feeñ. Loolu nag mooy sayxu, mooy tarbiyatu bil maxaal. Sëñ Sall daan wax ni tarbiya googu dafa am solo, moom ci la nekkoon, moo tax mu daan tere ku dóor xale ci daaraam. Comme xale yi jàng leen fi indi te fi ñu toll waxtu jàng la, defar na ñu leen mën a jàngal, loolu da ko bàyyeeg ñooña. Ñooña nag dañoo toll ci mën a jàngale, waaye ñoom ba tey dañ leen tarbiya. Léegi moom li tarbiya gi man nag moo ko man mooy boo xoolee jëmmam da ngay daal di yaru fi sensé. Mooy soo tegee ci wetu sëñ bi dagg saaga, sëñ bi dégg ko, te moom bis bu Yàlla sàkk nga toog ci mosoo ko dégg mu saaga. Bu yàggee da ngeen ni man ko sëñ bi duma ko dégg muy wax lii, xaaral ma sensé doxalin. Wala nga toog sëñ bi jékki-jékki maanaam ay nit ñëw di wax ak moom, am nit mën naa ñu wax di ko ŋàññ, di ko wax kàddu yu ñaaw, sëñ bi ni tekk toog nga waa sëñ bi lu tax mu mën a muñ lii, mooy dañ ko yar parce que xam na ni saaga yi du ko tax. Ndax sëñ Tuubaa dund na ko, dem na ba Gabon duroo mbay day ñëw seex sàngara burusu ko sëñ Tuubaa musta wax, day wax Sidi Maabo ni ko dama rootal ma ko daal di noppiwaat. Mooy booba Yàlla nga koy natt boo xam yabal na benn jaam mu koy teggi natt boo xam ndax dina wax. Loolu bu yarutoon du ko man, mais yar baa tax. Léegi mu des nag sayxu tarxiya, mooy jaam bi da nga koy yéegee ci Yàlla. Noo koy yéegee dinaa ko leeral ci biir mu ñëw. Mooy nit ki da nga koy jàngal, mooy taxlim da lay jàngal say farata, tarbiya mu yar la, tarxiya mu yéege la. Léegi nit boo koy yéegee nag noo koy yéegee mooy bi muy dem ci Yàlla xol bi daa am ayib, te Yàlla nee na kenn du ñëw fi man di indaale alal ki doom lu dul xol bu sell. Yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaaha bi xalbin salim. Sëriñ nag rôle am mooy Bu nit ñëwee ci yow indaale taq ak tilim, nga fóot ko ba mu set. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ni addunyaa matiyatun liman ahsana rukubaha, adduna waruwaay la ci ku man nga war. Daal di waxoon na ko maam Thierno ne ko ñu bari lekk nañ seen yóbbal, waaye yow sa yóbbal lekkoo ko. Mooy moom li tax lekkul ab yóbbal moo ko def ci moom. Daf ko yar. Moo tax bi muy dem géej ba jël ñaari loxoom teg ko ci ñaari doomam yooyu, sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallou, dañuy leen dénk na leen Yàlla ak seen baay Thierno mii. Ñeent kàddu yi wax maam Thierno nag moo am solo. Dañu ko na nga fexe bu ñu saalañ, mooy nañuy defar seen kawar gi. Bu ñu gëj a lekk yàpp, mooy bu ñu boon, parce que day naqaril am xel. Bi ci des mooy na nga fexe ba nan jàng, nan yaru. Thierno, bu fekkee sama doom yi mënuñoo jàng, na nga fexe ba yaral ma leen. Kon ndeke yar moo gën a foor jàng. Li jàng di baaxoo, yar ko gën a foor. Ndax léeg-léeg nga toog sa télé di gis koo xam ni njàng ma sori na lool, mais bu waxee nga xeeb ko ndax ñàkk teg na. Ab sëriñ nag daa war a boole yëpp man ko. Léegi nag sëriñ bi daal di wax ni bokk ni ci melakaanu sëriñ bu mat sëriñ, ni mu war a mel, boo ñëwee ci moom rek day xam sa jàngoro fi sensé. Kon sëriñ bu xamul kumpa nekk du sëriñ.
Ah bon?
Waaw, mais boo ñëwee mu xam sa jàngoro xol, da ngeen war a jàkkaarloo ne mu xam ko, xam ne yow mi am nga ko. Sëriñ Tuubaa nee na moo tax boo ñëwee dib ceddo, booy musaan ñëw ci moom dib ceddo, xam ab ceddo bu ñëwee rek daawul julli, du def dara, nga ne ko tey nga julli, mën naa xaddi dem. Loolu du ko defar. Da lay booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall. Foofu boo demee di nga fekk ñoo xam ni liggéey ñàkk joxe la ñuy def. Boo dee doomi soxna mu war la ak maam Thierno, boo demee kër maam Thierno doo gis loo ko dingate, parce que bu waxtu julli jotee day julli. Maam Thierno jàkkaam ku ci dugg faw da ngay jàpp door a dugg, doo tiim. Yow doomi soxna si da ngay mujj mel ni moom. Da ngay xam ni kat la ma doon jaay sama kër ndeke fii la rawee. Bu dee ab séeréer mu boole la ak sëñ ma jëmb si la. Moo tax dégg nga sëñ Moussa Ka wax ni ko dekkal nga julli juróom, yaa tax ba ceddo yaa ngi jàppi wóom te fitaloo ban ami góom. Yaa ngi dégg loolu? Yaa wane diine xarnu bi. Mooy moom ceddo yooyu nekkuñu ci diine, waaye fexe na ba tubal ci kàng muy bare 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 ci xeexutoog ñoom ci fital, te mboolem ñu bari dañ leen not ñu doog a dugg ci lislaam. Waaye moom deful loolu. Moo tax mu ne ko dekkal nga julli juróom ba ceddo yaa ngi jàppi wóom te woote woo te fitaloo ban ami góom, yaa wane diine xarnu bi. Léegi mu daal di waxaat ni Sëñ Tuubaa nee na ab sëriñ day am kumpa, day xam kumpa. Kumpa nag Yàllaa koy xamal nit. Kon nekk ab sëriñ bu ko Yàlla xamulul wërta woote. Mooy kullun xabirun bi adwaa il xuloo bi mahan yekk fil muridi anwaa shaqawaati. Ne dalay fegal ak texee di ab sëriñ. Day xam yooyu baax a baax a baax. Bu ko xamul nag mënu ko. Mu ne ab sëriñ nit waru koo jox boppam rek dem mu bàyyi ko noonu.
Kon koo xam ne xooloo waa ji, xam li nekk ci moom, mënoo nekk sëriñ.
Mënoo ko defar, waaw.
Ñu bëri foofu bloqué nañ foofu ah.
Waaw.
Ñu continuer.
Boo ko mënul mënoo ko defar. Mu daal ni ab sëriñ nit waru koo jox boppam rek mu bàyyi ko mu dem, ne du yoon. Bu la taalibe joxee boppam, li nga war mooy da nga ko war a da ngaa war a xam li ci xolam ba pare. Yow ci boppam taalibe bi dafa war doon seetu ci yow, di xool ci yow sa doxalin, ndax ku yaruwut, Sëñ Tuubaa nee na adduna ak alaaxira doo fi am lu la neex.
Ku yaruwut.
Waaw, doo dajeeg réussir total. Sëñ Tuubaa nee na ku yaruwut doo ko am buñ la yarul. Fa kullu man yata adab zamanan ala yaday sayx fayal xaami xanaa. Léegi nag moo tax ab sëriñ nee na war naa fexe ba day yaru moom ci jëm boppam bala moo yaree ba pare. Ab sëriñ, li Sëñ Tuubaa wax ni boo ko amee mu lay teg ci yoon, mooy tax seytaane du la mën a dara. Waaye sëriñ bu la mënta tàqale ak seytaane, nee na mutu la sëriñ. Li ànd man alima cheikhan murshida fa sayxu seytaanu ay su xasada ca Masaalikul Jinaan. Daal di wax ni boo amul sëriñ bu la jubbanti nag si sa digg ak sa borom, seytaane mooy sa sëriñ. Te boo amee sëriñ ma sëriñ moo lay fegal loolu. Dégg nga, boo amee sëriñ bu mat sëriñ la Sëriñ Tuubaa wax moo lay fegal loolu. Boo ko amul nag, seytaane mooy nekk sa kilifa, moo lay conditionné. Ndax nit mën naa jàng bari xam-xam lool, ñàkk tërbiye gaa yi tax muy weddi magum lislaam, ñàkk tërbiye gaa yi tax muy weddi ku nekk ci tasawuf. Ñàkk gañ ko ñàkk tërbiye mooy tax du xàmmee nan la war a def ba àgg ci Yàlla. Ndax kuy àgg ci Yàlla ba pare li ngaa ñi mi def ba pare nga ne da nga bëgg jot Yàlla, du moo sa dem. Ndax boo dee ne boo amee martaba doon sëriñ, am na taalibe yoo xam sax ay sëriñ lañu, ay taalibe lañu, waaye am nañ martaba sëriñ parce que duñu wax lu ñaaw, duñ ko jëf, te ñoo ngi jaamu Yàlla. Te am na ñooñ bu ñu jàkkaarloo yow xam le ne fi yow. Moo tax duñ bëgg di jaxasoo yow. Sëñ Tuubaa noonu loon defaree. Léegi nag Sëñ Tuubaa wax na ko ca lam yëpp di wax ni ab sëriñ dalay womat ci saayir, mooy dalay jàngal fardul xayni yi nga war a def, mooy saayir si. Waaye nee na baatin bi mooy ni yonent bi doon def, di la woo léegi-léegi, di la wax, di la xamal Yàlla. Loola njàngum kese mënu la ko wax. Ay tomb lay doon yu Sëñ Tuubaa def yoon sa salam. Léegi-léegi addis ñëw mu wax leen ci lii, wax ay xibaar yu biire yoo xam ne amoon na bu yàgg mu door ko wax, ñu gëmee ci Yàlla. Mooy yaxuudu bi saahiri wal baatini man attaaxoo lillahi fi kulli zaman. Daal di wax ne sëriñ bu mat sëriñ dëgg nag mooy koo xam day wute yonent bi, du wuteeg yonent bi, lam nekkoon ci lay nekk. Sëñ Tuubaa nee na ànd ak taalib boo xam itam mi ngi mel ni da ngaa dégg wooteb sëriñ bi. Sëriñ ak taalibe Mi ngi mel ni ku dégg wooteeb sëriñ, dem ci sëriñ bi ni ko man de damaa dégg sa woote, ma bëgg a dem ci Yàlla, te sa woote wooteb sunu boroom, ma bëgg ñu ànd. Wala Sëriñ Tuubaa daana wax ni waddaaye ilallaahi bari na lool, woote jëm ci Yàlla, waaye ndax bi isnihi am Ndigal.
Bi isni.
Ñu bari dañuy woote ci amuñu ndigalul Yàlla, ndax sunu borom dafa wax ni yoon wi gën a jub mooy siraatu mustaqim, wa anna haza siraati mustaqiman. Nee na nag sëriñ bi day jàpp sa loxo ne la nañ dem, mais bu ngeen demee ba yàgg boo gisee aw ñal nga bëgg a jàll, muy ne déet, sëñ bi ne la déedéet, du nii de. Nee na daal di lay fàttaliwaat ni la xanaa dangaa fàttali la Yàlla waxoon, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Yoonu Yàlla kat du ñal, da ngay topp ci sunna Rasulullah yi mooy yoonu Yàlla. Nee na ngeen ko baax nañ demaat. Mais boo demee te ba mu yàgg ngeen àgg ci ker nga bëgg a noppalu, bëgg a wéy, muy la déet, noppalu gi ëpp na de, jógaatal ñu dem, dangaa teel a toog. Nee na sëriñ bu lay def nii nag, Sëriñ Tuubaa nee jàppal ne ab sëriñ la, waaye sëriñ boo xam ne bu ngeen toogee ba nga fay jógee du la fàttali dara Yàlla, nee na du sëriñ. Te moom ay soxnaam ci ñenn ñoo ko seeral wax ni bu fekk ndaa woote waxtu reer di leen dolli ci Yàlla, keroog kenn du reer. Ndax bis bëpp sa xel mi ci sun borom la dem. Nee na bu dee waxtu añee kenn du añ. Bëgg gi Yàlla rek àggoon na ci, dafa day dox benn bis dégg ñaari jigéen yuy waxtaan ci sàkket, kenn ki ni morom ji looy def ci ruq bi? Mu ne ko man de dama yeew sama bëy wi. Morom ji ne ko man de sama bëy wi sonn ma ci ndax moom réer na ba dee ca réer ga. Sëñ Tuubaa ni kaddu gii de man la ci Yàlla bëgg a wax, lii de lisaanu xaal la. Ndax ni comme aw bëy la ñuy takk mu rëcc ba réer ba dee ca réer ga, asama ak nit ki Yàlla jox ay tànkam jox kom xelam muy wër ba réere lislaamam fu mu jëm.
Ça c'est profond.
Dégg nga fa muy dégg?
Ça foofu sori na.
Waaw, ok. Sëriñ bi daal ni léegi nee na sëriñ bu mat sëriñ nag noonu lay def. Nee na du caagi na dañuy boot nit di ko tabal àjjana. Dama lay teg fi ma tegu. Ne la Yàlla fii la bëgg ko jaar fi, man tamit fi laa jaare, nga jaar fi. Buñ demee ba ca kanam nag ca sama kàddu gën a kawe sa kàddu fa Yàlla, ma ñaan Yàlla mu yokk say mbir. Waaye ne du caagi na dañuy boot nit di ko tabal àjjana, wala nit day dugg àjjana ca jaamuwul Yàlla. Nee na àjjana loolu dugalu fa nit, da ngay jaamu Yàlla am ci moom yaakaar mooy tax Yàlla dugal la fa. Wax na ko ci kanam lu gën a leer sax. Léegi mu ni moom Sëñ Tuubaa nag lii ci la nekkoon de, li muy wax nii waxul dara rek bàyyi la, da cee nekkoon. Daal di wax ne sëriñ bu mat sëriñ dëgg da lay fegal yu bon yi. Da ngay ñëw jàkkaarloog moom rek, loolu Sëñ Saliou réussir na ko yoon yoon.
Waaw.
Nga ñëw jàkkaarloog moom mu waxee la noo xam ne yaa ngi ci loo xam neexul Yàlla, nga bàyyi. Wala boo ñëwee mu comporte woo noo xam da nga xam ne sëñ bi xam na ci li nga nekk.
Bu la xoolee rek nga tiit de.
Léegi mu ni yoonu Yàlla boo ci jaaree, sëriñ bi la ci war a jaarale moom daa war a moytu yu bon yi ba pare dala koy teggile. Tariquhum xasdun wàcc illahi doona awan maal usuli lati tanfiru ruxoonaati. Ba pare ñoom dañoo ay cosaan, sëriñ si dañoo ay cosaan de. Sëriñ Tuubaa nee na mandarga yi may bëgg a wax ci ngay sukkandiku xam ni kii sëriñ dëgg la. Mu ni ñoom ab sëriñ nee da ngay nangoo tuub. Sëriñ bu amee bàkkaar du sëriñ. Nee da ngay nangoo tuub ba pare tuub gi day jiitoo, day ragal Yàlla nga koy jiitale. Tuub gi ba pare da ngay yaakaar Yàlla. Nee na bu fekkee ab sëriñ bu mat sëriñ la, taalibe bi ñëw ci yow war ngaa xam taali xamal ko ni ko Yàlla nee na damay jéggale bàkkaar yëpp, bu leen naagu ci ni du ma leen jéggal. Waaye bu leen yaakaar ba mu ëpp tamit ni da ngay dugg àjjana force ba mu tee leen jaam Yàlla. Laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru sunuba jamii'an innahu xafuurun rahim. Ay ji moo gën a yaakaaru ci Alxuraan. Ndax soxna surtout tànkam doomam dem ci école ba yàqi siram, mu indi ko ci kër gi defar ko ba mu set. Te bi muy jógee école xale yaa ngi koy yooxoo, yu ñëwee sang ko ba mu set mu sollaat ko yére. Yërëme na jooju yaay ji am ci ndeyam ju ko raw la Yàlla am ci mbindeef yi. Bu leen naagu ci seen bàkkaar yëpp, damay yërëme. Te bàkkaar yëpp lay jéggale, damay jéggale. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ab sëriñ day dooloo Yàlla ba pare dëddu àddina. Ndax maa hindakum yanfadu wa maa indallaahi baax.
Dëddu àdduna C'est très important. Dëddu àdduna ci naka?
Dëddu àdduna ci lépp mooy Sëñ Tuubaa nag bi ñu ko waxee ni ko luy dëddu àdduna, bëgg àdduna, dañ ko laaj luy bëgg àdduna, mu ñu du sol yére yu rafet, ndax moo gën a silwi sa ñëpp, waxtu julli wu sot wu jot luñ fóot lay jullee. Sëñ Tuubaa yére bi mu jullee tisbaar du ko jullee takkusaan, te daa bëgg ku set ci lislaam, loolu la santaane. Bëgg àdduna nag mooy koo xam ni addunaay tax mu mën a liggéey doomu aadama, addunaay tax mu mën a jël fital jam ko nit. Ngir boo xoolee leneen lii rek affaire àdduna la, maanaam xeeti bëgg-bëgg àdduna yooyu mu ne ab sëriñ waru koo dal. Kon da ngay gis ni kon ab taalibe ab sëriñ waru koo gën a bëgg àdduna, maanaam loo xam ne rek maanaam meññeef téef la yaa ko ëppale taalibe yi ba pare di leen ko wan. Léegi nag foofu dafa am ñaari catégorie, parce que yoonu murid daa naqaree waxee. Bu dee ci yoonu murid am na lool barkeeb Sëriñ Tuubaa bee tax mu ñëw. Barkeeb Sëriñ Tuubaa bi cëpp na loolu, te barkeem Sëriñ Tuubaa Yàlla fayewu ko fii, ndax fayu Yàlla xëju ci àdduna. Lii ngërëm lu ko Yàlla gërëm la ci lim doon liggéey. Ngërëm loolu nag ku nangu li Sëriñ Tuubaa dogal faw Yàlla laaf la ci barke bi, parce que da ngaa nangu dogalu Yàlla ci jaamam bu mu gërëm. Noonu lay demee. Loolu bokkut ak Fi ne nii wërsëgu àdduna wi am nii, loolu bokkut ak bëgg àdduna, parce que tubaab yi la ko ëppalee ñoom duñ jaamu Yàlla. Wërsëg la woo xam Yàlla ko bindaale nit, faaw bala moo génn àdduna da koy am. Waaye geneen bëgg àdduna daa mooy koo xam ni li la àdduna jaral jar nga yàqu mbindeef yëpp. Mënoo doon sëriñ pare di yàqu nit ñi nag, mu ne de. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na man li tax ma xam ne maa wutu yonent bi, nee na sama mbir yëpp dama ko jëmale Yàlla. Kon ab sëriñ ndekk daa war a jël mbiram jëmale ko suñu borom. Nee na ba pare di liggéeyal yonent bi ba noppi wuutu ko ci xeetam wi, dama ko wóor ci xeetam wi. Nee na sama njariñ xooluma ci ku ma bokkal, xooluma ci ku ma jege, xooluma ci ku ma sori, ñëpp laa koy boole di leen ko jox. Ba pare sama tànk Alxuraan ak sunna képp laa ko teg. Nee na ci loolu maa ngi ko amee ci géej ga ma demoon. Waaye wajjahtu wàccee li ilal ilaahi axdimu habdoom na habdallahi naawiya nafi aqrabin wa ajnabi maxal addisi wa ajal lil kutub. Alxuraan ak sunna ci laa tege. Ba pare sama njariñ soriloo ma ko kenn, ku jege ak ku ma sore ci yamale, ku ma bokk ku ma bokkul laa ko boole. Moo tax jariñ na ku ne. Daal di wax ni man damaa jaayanteeg Rasulullah yi comme na saxaaba yi defe woon ak moom. Mbaa yaxtu xayral mursalina zaxtiraab naawi xijrati wa nasrin kasihab. Ci nee na booba mi ma fekk ci tumranke. Moo tax ab sëriñ, Sëñ Tuubaa nee na daa war a di àdduna ba pare xam ni Yàlla li fi moom du jeex, mu doylu. Maa ngi dëkkum yan fot wa maa indi laay baax. Ba pare nee na ab sëriñ day sàmm ay cëram.
Sàmm
ay cëram ba du ci ma Yàlla.
Ah, problème yaa ngay tàmbali.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na ab sëriñ ay cëram wërta ma Yàlla. Ba pare daa war a jeexaat ak bakkanam.
Baal ma, sëriñ dina doxal. Baal ma de, mooy mu am gel, baal ma rek. Baal ma.
Warta mooy Yàlla la wax kay.
Wërta mooy Yàlla.
Mooy Yàlla, mais bu fekkee dafay dem pour labat quoi, muy kii quoi.
Ah, labat xam Yàlla ko digle.
Muy dem gérer ji quoi, taal otoom dem kër benn xale bu jigéen.
Doxaane nga wax rek, waxal rek.
Waaw, damay bañ mu ñàkk taalube quoi, mais vraiment ñun on voit ça quoi, ay sëriñ yoo xam ne dañ naan sëñ bi moo nekk si biir ak kii bi.
Ah, loolu moom xañ na xam nga sëriñ fi ne ni ma ko waxee fi ne catégorie gi may wax sëriñ.
Mais li nga wax nii moom sëriñ bëreetul Sénégal. Bu fekkee lii sëñ Tuubaa moo nekk ci sëriñ moom, man bi nga waxee première xool jàkkaarloog nit ki, mais c'est
Ba pare nee na ab sëriñ day wéeru ci Yàlla. Ba pare day nangoo muñ. Moo tax sëñ Malick Basin si nee na ñett ñeent yi ku ko réussir doob sëriñ. Sëriñ boo xam ne loo mer xul ko.
Waaw.
Loo am jagoo ko yow képp. Luñ la wax nga wax ko. Loo xam wax ko.
Cey.
Loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko, loo am jagoo ko yow képp, doo partagé.
Loo mer xul.
Loo mer xul ko ba ñëpp yëg ko.
Fall.
Ok.
Si ñun bëgg àdduna bi ñu xam Sénégal mooy dañ naan da ngay gis ñoo xam ne des fois ils prennent la parole publiquement. Maanaam ci penc mi la ñuy toog, muy internet.
Ba pare ab sëriñ daa war a wéeru ci Yàlla, ba pare di muñ. Ba pare nee na day jixaat ak bakkanam. Ba pare ab sëriñ daa war a def lu Yàlla àtte da ko war a neex.
Dafa war
Lu Yàlla àtte rek da ko war a neex.
Waaw.
Mooy lu Yàlla dogal na la neex.
Waaw, baal ma ma yeggale lu ma la doon expliquer léegi. Ñun ci penc mi mooy l'espace public, internet, rajo mbaa télé. Dañuy am ñoo xam ne dañuy toog ne la sëriñ yi léegi ñoo gën a bëgg àdduna ñëpp.
Dañoo xamul lu
Dañuy yor ay oto yu rafet.
Li tax ñu yàq
di nekk ay climatiseur, di sol ay mbasin yu riis. Man sëriñ buy def loolu doo nekk sama sëriñ. En fait bëgg àdduna ak nekk nit ku torox, y a une différence quand même quelque part.
Mooy benn, waaw.
Waaw.
Parce que baatu sëriñ bi lañ yàq. Naa la ab sëriñ bu le bu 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 wanewul yoon wu war a jaar ngir dem ci Yàlla rek, ak sëriñam des na. Ak sëriñam des na. Moo tax li ma doon wax nii rek laa lay leeral. Min tawbatin xoddimat xawfin rajaa ma waxoo nee da ngay jiital ak tuub ba pare nga ragal Yàlla te yaakaar ko. Ragal gu ànd ak yaakaar. Iksaaru xusnin dawaaman bil xanaaxaati. Ba pare nga bari di tiit fooy toll, ne da ngaa war di tiit. Sëriñ daaw ci taalibe yi dañoo war di tiit. Mu ni ba pare nga dëdd fi wa suxd fi kulli fanin baax doo war a woon. Ba pare nga sàmm maa tawakkulu sabrun kulla saaxati wakiirloo Yàlla. Ba pare tey muñ te waxtu wu nekk. Mu ni nag ak jihaat ak sa bakkan, jihaadu nafs wa shukri biir xadaayir daa tarkul tifaati ilaa xaalil bariyaat, doo gestu àddina. Maa ab sëriñ du gestu. Noonu lu moo dal ab taalibe. Sëñ Tuubaa nee na taalibe warul gestu, ndax sëñ ma fëri kuma lawbe day dem kër sëñ Tuubaa, sëñ ma bañjee fay dem, sëñ ma fëri kuma lawbe yóbbante ko ne ko boo demee neel sëñ bi nekk fu mu nekkul naqari na ma, su ma sañoon maag moom ñu toog. Sëñ Tuubaa ne ko hakasa al muridu, al muridu laa yadruxu tabaaxudu wa innamaa yadruxu tifaatu. Ab murid de soree ko sëriñam du ko lor, gestu rek koy lor.
Gis lu dul sëriñam.
Gis lu dul sëriñ baaw. Léegi nag sëriñ dafa am fukki mbir yu ci nekk, fukki mbir a ci nekk moo yoo xam ne sëñ Tuubaa ci la tënk ak sëriñ. Yii nag koo gis amu ko dub sëriñ.
Yii ngay waaj a lim.
Yi may waaj a lim nii sëñ Tuubaa moo ko fi tënk, te waxi sëñ Tuubaa moo gën a doy ci àdduna loo gis. Moo ko fi tënk man. Yooyu nag daa jar a bàyyi xel, fukk la.
Fukk balaa nga koy lim.
Waaw.
Balaa nga koy lim.
Waaw.
Am waxal ma ci waa Everyday. Fukki mbir yoo xam ne ku ko amul doob sëriñ.
Waaw.
Li la partenaire di jariñ. Cornflakes gaa ngoog, Meew maa ngi.
Ak meew. Ñooy ànd.
Lii mooy everyday. Am na cornflakes, am na meew, am na boisson, am na ketchup, am na ay maïs doux, mayonnaise ak li nga xam ne moom moo di këfin googu nga xam ne mooy mouchoir yi dem ci oto yi. Alaaji.
Waaw.
Everyday ñoom ñooy suñu ay partenaires ci fii ak Màggal. Lii ngay gagné quand vous choisissez la meilleure émission qui vous accompagne jusqu'au Màggal de Touba. Te yaay temps yi dégg nga plagia yi ñuy plagia.
Waaw.
Gars yi ay de booru Màggal ak ay côté Màggal la ñu koy tuddee lu ne. Alaaji, plagia bi ne ci réew mi duñ ci wax wala ñu bàyyi mu set.
Xéewal la rek. Xéewal la, na gën a yaatu rek.
Alaaji.
Waaw.
Non mais xam nga lan la, mais créel wala nga.
Waaw, loolu la de.
Maa ngi ko jëlee ci
Loolu la de, yoon wi de moom bari na façon yu nit mën a def.
Amuloon, ñun ñoo ko def léegi.
Léegi cornflakes bi ak meew mi ñooy ànd.
Kon yaa ngi génn ci programme bi may wax nii. Ceddo Murid Sadiq.
Mbàkke.
Serigne Saliou Seck Alxuraan yegg na ak ñun fi mbir boo xam ne war nañoo limal 10 mbir yi Serigne Touba ne ku ko amut matoob Serigne. 10 mbir yooyu yan la? Ndax Serigne moom dafa am sax ay jowaal ak ay jifeer ak jonwaar. Bu ñu gisee koo xam ne chrétien la, chrétien buy wax mbokk musulman yi danaan yéen suñu mbokk sëriñ yi. Parce que téere bi seen sëriñ yi jàng, yéen moom ngeen di jàng, muy alxuraan. Donc kan mooy nekk sëriñ ak kan moo ko dul nekk? 10 ponk yooyu yan la?
Waaw, Sëñ Tuubaa nee dañoo am yoon woo xam ne sëriñ see ko tënk, sëriñ si piir. Nee na lii fi lañ tënk, benn boo ci bàyyi sa sëriñ mu mooy tarixuhum xasratun jaat lawasimuha la budda minha li arbaabil iradaati. Ñeenti sàkkutéef la yoo xam dañ ko bëgg. 10 ban moo ci njëkk? Mu ne mooy ab sëriñ day am objectif.
Objectif.
Objectif ban la? Mooy àgg ci Yàlla. Moom wax na ko sax, nee na benn objectif la am: jaamu bi Yàlla ak liggéeyal Yonent bi. Muraadiyee kaw nii abdoo xaadima nabi. Noonu la ko wax. Muraadiyee kaw nii abdoo xaadima man oo xaati bu ko bi sukkuri wala xubbi za azmi. Ba pare mu ne dama ca dogg. Nee na sëriñ day am objectif, mooy àgg ci Yàlla ak wut ngërëmam. Mooy benn bi. Deux bi mu ni ab sëriñ day am guide. Guide xam mooy lan? Mooy boo demoon Màkk am na koo xam loolu rek lay liggéey. Mu ne ab sëriñ ab guide la war a doon, kuy wane yoon wi. Yoon ba pare day doon sëriñ, yoon wi muy jaar yoonu baax lay doon. Loolu moo war a doon ab jubluwaayam. Fa maqsadun wa huwa maa yufdi ila safarin. Muy nag loolu buy tukki la ko yóbbaale. Tukkib sëriñ si nag nee na mooy dem ci Yàlla, mooy seenu tukki. Adduna dañ fay ñëw rek, waaye seen dellu seen borom mooy seenu tukki. Kon war nañu yor boobu yóbbal. Muy nag lan mooy tegtal bi? Mu ni sëriñ boo xam ne day lay tegtal yoonu Yàlla. Boo xam ni ak ba pare sëriñ boo xam ne Yàlla day ubbeeku ci fànn yëpp, ubbeeku ci mbir Yàlla, mooy day xam Yàlla ci mboolem xeeti fànn yëpp. Mooy fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin sii fu tooxaati. Mu ni kon léegi bi topp mooy foo am ab sëriñ, faaw mu am yóbbal. Kuy tukki di nga am yóbbal, xam nga.
Dëgg la.
Yóbbal boo xam ni ak ragal Yàlla mooy doon yóbbalam. Sëriñ ragal Yàlla mooy yóbbalam. Ba ca des mooy ku ragal Yàlla, Yàlla dolli la. Wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Nee na yóbbalu ab sëriñ mooy na ragal Yàlla. Ba pare muy faaw mu am ngànnaay. Kuy tukki di nga soxla ngànnaay. Léeg-léeg ngay tukki mu yàgg ay agressé dogaale la. Bu fekkee ñu yoroo ngànnaay doo mën a jëfandikoo. Ñu ne ko lan mooy ngànnaayu sëriñ? Mu ni mooy ab sëriñ ngànnaayam mooy foo leen fekk dañoo war a yor am njàpp.